Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Di doomu nday ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Waaw waaw, mais le ménagère.
La paix rek lay woote.
Kii mooy ménagère, ménagère a ngi nii, sunu xarit bi.
Mais sama yeneen gars yi.
Mais félicitations.
Merci beaucoup, mon frère.
Yàlla na barkeel.
Amin, amin waay, amin.
Le ménage aussi.
Amin, amin, merci beaucoup.
Yow moom bu Bass takkee mel ni na sa
Bilaay, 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 bilaay. Ñu ngi leen ziar di am contentement bu baax yéen seen teewaay. Yee ñu leen ziar bu baax waay.
Sénégalais yëpp am contentement, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal li nga xam ne moo di heureux ménage. Naka ngeen koy dundee aussi?
Waaye mbégte rek, xam nga lii moom, xam nga lu loo xam ne lii loo xam ni la lu Yàlla santaane la daal, te bi ko Yàlla di tudd, xam nga boobu farata la, te bi mu koy tudd, xam nga boobu Faatu xamul, Bas xamul, ba Yàlla bu ñu defee ñoom ñaar ñu gis a bëggante ba lii xew ci. Donc ñëpp nag war nañ close débat bi nag, tee wax ci, xam ni sëy ak caaxaan du benn, lii sëy la, farata la quoi, ñu ñëpp maanu ci. Waaw, vraiment.
Lii farata la, te aussi maanaam Fatou dafa am ay am di jàmm, am ay soppeem. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la bokk ak di waa Touba, ñëpp sant nañ ko, gërëm ko, ne dafa bokk fu baax, nekk ku baax, nekk
Fatou nit ku baax la. Fatou, sëñ Muntaxa lañ ko bàyyile. Nit ku baax la. Waaw, Fatou nag ku dundul ak moom mënoo ko xam. Fatou nit ku baax la, jigéen ju baax la. Du ko ñaanal mook sama waa ji, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, sàmm leen, aar leen, musal leen ci cat ak làmmiñ. Lu waay wax sa bopp, ñun jàmm rek la ñu woote. Waaw.
Mais tamit sa waa ji nekk nit ku baax, sénégalais yi seede na ko, moom Bass amul kenn xaar ma Yàlla, ñëpp foo ko gisee day bëñ yi ngay gis day ree, mu nekk nit ku baax. Maanaam tey di bisam, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ko.
Amin, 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 amin. Yéen it di leen sant, di leen gërëm seen teewaay. Xam nga rek wax ji jarul muy bëri quoi, parce que li jot a xew dafa bëri. Baal ñu focus ci l'essentiel rek, ñu avancé. Waaw, Yàlla ñëpp am Yàlla ñëpp am jàmm.
Tey bisu mbégte la. Dañuy bëgg.
Balaa Njaay te yër bi nag kaw ga laa ko ñawloo, Kaolack. Ñun kaw kaw rek, waaw, wallahi lazim, Kaolack laa ko ñawloo, xaw ñu ay kaw kaw lañ.
Ku la ñawal li?
Kaolack la dëkk, ay kaw kaw lañ, wallahi billahi. Kaolack tàng la ñëw ci horaire bi suba si, ay kaw kaw lañ quoi, fa laa ko ñawloo ba Kaolack.
Man mi sax kaw la.
Kon ay kaw kaw lañ.
Maa ngi ak sama xarit, sama sister, sa ancien laa nag, xam naa maa la jiitu, il faut nga ñëw des fois du ñàkk ma la jox ay conseils. Ginnaaw bi ma la félicité ci sëy bi, tey sa xarit bi sëy muy Fatou, du ma ne pourquoi sa présence, mais tey lan nga yëg?
Ah, vraiment maa ngi félicité Fatou Ndiaye, sama xarit la, vraiment sama sœur la aussi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci sëyam bii nii, Yàlla na nekk ay sëy yu barkeel, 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 ah, mu am ci ay njaboot yu barkeel, parce que Fatou Ndiaye vraiment xale bu baax la, xale bu gën vraiment, macha Allah, amul benn problème. Maa ngi koy ñaanal daal moom ak Bass, ah, surtout Bass na ko téye bu baax a baax a baax, nga xam ne Fatou xale la et tout, te ñun ñëpp ay xale la ñu ngi noonu. Yàlla def na nag ñu teel a sëy, kon donc góor ñi ñoom ñoo ñu mën a comprendre rek, suñuy jëkkër ñoo ñu mën a comprendre, téye ñu ci farata sunna Muhammad kese.
Mais par rapport ak Fatou, polémique bi nga gis réseaux sociaux yi, ndax tey jàppoon ni Sénégal bu ñu demee ba nit ki takk jabar ci farata ak sunna Muhammad, waruñu ko encouragé, mais da ngay dégg yeneen kàddu yoo xam ne jàpp naa ne loolu ci sëy boo xam ne dañ ko takk ci farata, ndax loolu c'est normal?
Dëgg la kay, Sénégal ak humeur ñoo ànd, kenn mënu ci dara. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla daal ci sëy bii nii, ah, mu nekk ay sëy yu barkeel, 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 vraiment, loolu laa koy ñaanal.
Ah d'accord, yow, mais pourquoi surprise bi? Mooy kon naka def Fall mu doon jël suuf ah.
Yaa surprise bi, waaw, mi ngi doon Fall sama jëkkër la rek, lu ma doon jël ci suuf ah.
Mais pourquoi nga peese gars yi nii?
Non, piégé wu ma gars yi sax, c'est que relation, c'est vie privée. Bu lépp waree siiw day siiw, muy lan bés bu mag bi, après siiwal nañ ko et tout, voilà, mi ngi noonu.
Si digganteeg Fallou bi ma dégganteeg Fallou, mu ne kii dama jaar ak moom foo xam ne mosoo fa jaar ak nit, mu mel ni am na loo xam ne yéen a ko doon dund ci suuf bi ñu ko nëbb.
Ah jaa waaw, vraiment moom sama jëkkër la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk, voilà, mi ngi noonu.
D'accord, tey ah nee na Fallou dina ñëw ci mariage bi.
Yaa Xaar leen ko à tout moment, waaw.
Donc lan ngay wax say soppe?
Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di vraiment macha Allah meilleur. Yeah. Merci beaucoup.
Ba incha Allah.
Merci, au revoir. C'est gentil.
Pare ngeen alors.
Demal ñu dobu, demal ñu dobu, demal maanaam demal demal.
Ah, ma dem ah.
Demal, waaw, demal ñu dobu.
Alors Mame Bousso, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar.
Tey ñu ñëw fii sa bésu.
Sës na si man de.
D'accord, ñu ñëw fii tey si sa bésu rakk. Tey jii nag ñuy wax si Fatou Ndiaye, lan nga ko mën a wax?
Ah, xale bu baax bu yaru. Waaw, kooku mënu maa wax si moom daal. Waaw, mënu maa wax si moom.
Dalam parce que sànq gis nañu bi ngay jógee ci kii bi ñëw ay tur ay xewal, gis nañu moom itam bu mu jàkkaarloo ak seen waajur bu jigéen moo tur ay xewal. Lan moo waxal loolu? Lan ngeen sentir en fait?
Dañu kontaan, dañu bëgg tamit suñu yaay, loolu kese la. Loolu kese, dañu bëgg suñu yaay, dañoo kontaan ndax xam nga bu bés amee. Ah, ñu takk sa rak faaw nga kontaan, loolu la du dëgg wala? Waaw, dama kontaan. Li ma bëgg waaye c'est que bari na trop.
Mame Bousso, d'après les polémiques sur les réseaux sociaux, ñii di naan lii shooting la, lii du shooting, dina am wala du am, ñu gis tey Bass ñëw dëggal boppam, ñaan si ki nga xamante ne mooy sa rakk. Lan la Bass Thioung def li nga xamante ne ci seen famille?
Ah, kooku moom tamit aussi mënu ma wax si moom parce que baax rek laa mën a wax si moom parce que moom la ma wan. Waaw, ndax ku baax mooy xam ci nit lu baax. Waaw, ku bon mënta xam ci nit lu baax ba koy waxal lu baax.
Tey jii ne d'après les polémiques, lan ngay tontu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux bi di yàq ki nga xamante ne sa rakk nga mu nekk xale bu ndaw mu war a dugg ci néegu sëy, ñu koy yàq lu nekk, rawatina démb gis na polémique bi nu mu bari ci réseaux sociaux bi, ñooñu lan nga leen war a wax tey?
Que signifie polémique? Xaw ma, jànguma.
Parce que bàyyi dof dof la bi nag.
Xaw ma, billaay, dimbali ma.
Ñii di wax négatif, ñii di naan noo kii da koy foowee, kii da koy utiliser.
Ay négatif yooyu yëpp xaw ma ko.
Parce que bàyyi ma waay.
Moo dama xamut di dimbali ma, dama jàng.
Waa ñii di wax ni Bass dafa ñëw foowee ko, bëgg ko, dafa ñëw pour foowee ko, wala dafa ñëw dafa am lu mu wuti, buzz la bëgg ci digganteem ak Fatou Ndiaye, ndax Fatou xale la te moom moo ko ëpp tey jii ni on peut dire international la.
Gisoon dama sañse ni lan mooy foofu de, depuis xale laa ko bàyyi woon, barki alxuraan.
Mais maam, la moo waral jooy? Parce que ñu gis sa yaay booy. Yow aussi gis nañ ne ba nga yegg see tànk da nga ñëw di jooy, lan la, loo yëg wala lu xew?
Dama kontaan. Billaay dama kontaan, dama kontaan te aussi dama bëgg suñu yaay, loolu kese la. Waaw, ndax ku bëgg sa yaay boo ko gisee yéen ñii, yéen ñi ma wër nii laa laaj, ku ci bëgg sa yaay boo ko gisee di nga jooy xanaa. Loolu moo tax ma jooy rek pour ay.
Sama lu muy dundee li ni mel, wax ji bari na lool.
Ban wax la?
Les détails et tout, maam, xamante nañu du ñàkk ne dégg nga ko wala gis nga.
Mu ne sama TikTok bi su ma duggee Mame Bousso laay tàppe wala ma wala Jibril wala kii lu comédie rek ma seetaan, waaw.
Ana MBK?
Ah.
MBK.
Ku MBK?
MMK, MMK Prince, parce que gis nañ démb mu taal live am di wax, nee na Sénégalais nañ ko kii ndax moom digganteem Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye moom moo bàyyi Fatou waaye Fatou bàyyi ko. MMK, loolu dégg nga ko, Mame Bousso?
Tawfekh Ba nee na yàlla rek a xam, maandu xaw ma xaw ma dara.
Yaa xam.